Lu ñu julli du yéeg. Ñun Yàlla ne xaar leen ba ñu juboo, ma doog a yéegal seen liggéey. Bu Yàllay bloqué ñaan nag ngir ñàkk a juboo, waxuma la ab réew. Kon nag maa leen di ñaan ñoom ñaar ñu ànd ak ñun ca la ñu signé woon, mooy dañoo bëgg a jële ab ndëngate, jële nañ ko fi pour le moment ndànk-ndànk. Justice tamit ma conseillé leen, Yàlla dina leen taxawal yomal xiyaam, laaj leen doomu jàmbur yi ñu fi reyoon, yi ñu fi tëjoon, ndax àtte ngeen leen wala déet. Ku yóbbu def ci ndànk. Tonton dañuy gëmloo nag ay affaire protocole, xaw ma loi, xaw ma lan état di non, dafa am lu ñu signé woon nag réew mi, ngir Yàlla respecté lañu ko. Lu ngeen mën a discuter te après nag, alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu daal mooy sama conseil pour wax la ne yéen a ngi fi nag, ñu ngi ànd ak yéen, parce que Sonko xamaloon nañu ne mbir mi du personne, idéologie la, moo tax mu nangu jiital Diomaye. Kon mbir mi PS pas, comment dire encore, Pastef nekkatul mbirum personne, mbirum idéologie la. Ku ne mën na ko incarner. Bu ñu bañoon sax ñu teg keneen mu doxalal ñu idéologie bi, mu doxalal ñu idée bi. Kon ñu ngi ñaan ñu gudd fi fan, te li maam wax ñu taxaw ci léegi, commencé ko togg. Incha Allah 2029 déggoon naa Tahirou.
Tahirou Sarr.
Borom waaw, Tahirou Sarr menn mi. Nee na feeg 2029.
Sonko day périmé.
Sonko day primé. Ndekete yow moo tàmbalee primé te yëgul. Njóob jamono ji muy wax ne Sonko day primé, ndekete moo tàmbalee primé.
Moom moo tàmbalee primé.
Ba muy tàmbali primé, li mu doon sentir la doon wax. Mu jaale bopp mook Sonko. Bu nekkoon tàngal, mu ngi tàmbalee sàlli moom Tahirou Sarr.
Ah bon?
Tàmbali naa sàlli, nee na keroog daa dégg benn boy Guinée. Mu ne ko xaw mu dóor ko mu daanu yow ko.
kii ko mu
Imaam Assane nag, man damaa yaakaar ne dégg nga olof, waaye dese ngaa dégg olof de.
Ah.
Sàlli lu safoon moo koy def.
Ah, jërëjëf. Kon tooñ naa Saalum Saalum yi ma jàngal.
Sax xaw na safoon de, safoon na fi.
Saalum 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 yi ma jàngal ba leen ma.
Kan?
Safoon na fi de.
Kañ?
Jamono laataa législative yi, laataa Sonko di génn di ko
Bi mu làqatoo ci
Mais Sonko Vito, nit lu muy safee nga yaakaar yow?
dóor kii.
Politicien ci nan lay safee?
Mais làqatoo nañ ci Sonko à l'époque de.
Gis-gis ak vision, communication ak yooyu.
Waaw, làqatoo nañ ci Sonko, est-ce que safuloon heure boobu?
Waaw, baax na.
Ah kon Xaadim Xaadim ne dégguñu wolof.
Wala saful woon.
Saf kañ la saf? Ko xam ni musul yóotu dara ci politique ba gañe ko, ngeen naan safoon na, nu mu safee? Ah man de bëgg naa ngeen wax ma ko, wax dëgg Yàlla.
Am na Plus fort reste dem Assemblée nationale tamit.
Waaw, baax na.
Xaadim nag ñu meeguma teggi li nga wax, naa wut argument ba ñu dajewaat fi.
Naawut.
Xam nga yaa ngi wax léegi discours ak parcours. Discours bi baaxul, parcours bi baaxul. Xam nga ki toog xam nga ki toog naan dañ jël étranger yi dem ba seen ambassade yi ñu sànni leen fa.
Xanaa doo ma nangul bi mu làqoo.
Pam ngañ ne ko ambassade yi territoire jàmbur la, même bu dee biir Sénégal la nekk. Tahirou xamuloon loolu te nee na nationaliste la. Ngeen naa ma safoon na. Tahirou bëgg naa ñu toog table dox suñu diggante.
Loo koy wax bu boobaa?
Waaw, te non, dañuy waxtaan rek ci nationalisme mooy lan. Dañ moytu nit jël yenn idéologie di ko véhiculer ngeen
Des na koo xam de ni mu koy définir.
xam nga Xam-xam bi gën a jafe mooy bi nga jàpp ne dalaa dab. Dañ na gaa yi tëgg loolu, table dox suñu diggante, ñu waxtaan ci idéologie, ñu xool.
Da nga ko défier nii quoi.
Ma def yéewu ma ko, xajuma ci moom.
Ah bon?
Moo ko bëgg a dimbali. Lu leer laa la wax. Vito, Yàlla baax na.
Léegi nationalisme, ban souci la am ci nationalisme boobu noonu ngay wax?
Non, xam nga Vito, ban dëkk nga jàpp ne moo gën a développé ci àdduna bi?
Amérique.
Lu leen ko may? Moom jàng na melting pot. Dëkk bu la ko gën a réussir moo la gën a gaaw a développé économiquement. Lu leer laa la wax. Japon ak Chine rek ñoo fi renformé wu seen biir, am essor économique, parce que dafa am fu ñu jaar, contexte yi du benn. Dafa tolloon benn instant japonais yi buñ prôné wul woon nationalisme, seen produit dara du dox, sinon seen doomi dëkk dañuy génn réew mi bàyyi fa réew ma. Moo tax ñu tëj leen, téye seen dëkk. Mais ñun loolu daluñu. Bis bu ñu ko defee waaye de, gis nga étranger nga gis ci mbedd bi, am na liggéey ñu yore yoo xam ne sénégalais boo ko santoon musiba am, parce que réew moo gis day am spécialité, da nga leen di soxla ak foo toll. Sénégalais am na loo xam ne àdduna ñëpp xam nañ ñoo ko fi dàq, am na loo xam ne américain yee ko fi dàq, am na loo xam ne boo ko soxla allemand yee ko fi dàq, am na loo xam ne Pël Fuuta ko dàq nit, am loo xam ne nigérien yee ko mën, am loo xam ne malien yee ko mën. Soo leen bañalee sa réew ngeen dañu génn ci biti, musiba am. Te pourtant Tahirou comme bu mu am bitim réew la ko amee. Li muy woote nii, bu ko européen yi woote woon na heure bi boo rombee fii da nga koy sarax lu mu añee. Gis nga, nañ moytu boot kente ci ay xeet. Doxul. Te nag àdduna dafa am loo xam ne mooy fédéré ay nit. Boole ci Tahirou, est-ce que xam na yan convention la Sénégal signé ay CEDEAO ak UEMOA? Xam na ko. Am yoo xam ne Nations Unies nga koy signé, am yoo xam ne UNICEF.
Am yoo xam ne UNESCO moo la dul may yenn yi nga de ko def étranger mu nekk sa réew. Xamu ko sax. Amaana mi ngi toog assemblée bee, yenn yi nga xam mi ngi ciy jot moom di ci faj ay soxlaam, ci convention yooyu la jóge. Bis boo xëyoon beddi fi ay xeet, dina yeewu moom bëgg a génn këram, du mën a génn. Moo tax man la xam-xam bi sorul, xamul luy nationalisme. Soo gisee ñu dindi ko di indi souverainisme pour ñu xam ne national, le fait nga être nationaliste, àdduna il faut pas être sectaire. Na dem dictionnaire xool mot bi mooy lan. En général yenn yi boo ko defee moo ànd ak sectarisme du réussir. Même les politiques publiques boo ko élargirul du dem.
Loolu arab yi jéem nañ ko fi yàq, imaam xam na xaw mi la arabiya après du ñàkk.
Gis nga ci Si moo tax ma nag économiquement liy suqali réew, loxo étranger da ciy dugg.
Loolu arab yi jéem suux. Mais loolu noonu la àdduna ma bindoo sax.
Moo tax ma li muy prôné sax xamu ko. Ma ne xam nga saa jóg wax na ko benn jour, nit ñi def ko ay reetaan, mu ni Sénégal ñii ñu ngi naan ressources ni ñu koy gérer, pétrole beeg gaz beeg zircon beeg or bi ni ñu koy gérer ba mu mën a suqali réew mi. Ñi ngi naan impôt yi domaine, taxes yeeg impôt yi ni ñu koy gérer ba réew mi mën a am koom-koom. Ñi ngi naan infrastructure, ñi naan santé, ñi naan leneen. Tahirou nee na yooyu yëpp du problème, problème mooy pël bi jaay ko ci angle koñ mooy problème réew mi. Te boo nee immigration dañ koy di ko wax Mauritanie, pour Sénégalais yi fa nekk ñu mën a jëlee seen carte séjour 50 000 indi ko 5000, il a fallu ñu dem waxtaan ak ñoom. D'ailleurs le 25 juillet bi la war a commencer. Mais seen carte séjour 50 000 la. Mais étranger yi nekk fi ñu ngi fay ay taxes. Tahirou Sarr, ma jox ko benn conseil, na yeewu suba teel benn jour mu dem jëppal, am na bureau bi mu taxalool ñu te tuddee police des étrangers, mu dem laajte fa étranger yi nekk ci réew mi yan taxe la ñuy fay, mu xool ba xam ñi fi nekk ñoo ngi fay wala fayuñu. Na dem gëstu loolu. Moo tax ma la li muy woote xamu ko sax. Te nag bis boo yeewoo nga da ngay song Guinéen wala Nigérien yi, xam nga ñaata Sénégalais ñoo nekk Nigéria ak ñaata Sénégalais nekk Guinée? Pierre Goudiaby Atepa mi bari na marché yi mu gagné ci sous région bi la ko gagné. Boubacar Camara laaj ko lan la liggéey ak sous région bi. Am na loo xam boo ko soxlaa léeg-léeg da ngay génn réew mi jëli ji ko indi ko. Gis nga boo yemee sa bopp kese, bis dina jot nga soxla Mali gii doo fa dem. Toog nañ ay at, xam nga moo tax ñu toog at yi passé xar gën a cher Sénégal. Bi Mali nekkee ci crise, CEDEAO di ko embargo, Macky Sall ànd ci. Kora bi pël yi doon xonte seen xar yi, kora bi ñëwatul, moo tax xar cher. Yooyu da nga koy xalaat am réew. Bul yaakaar ne yàgg naa ci ginnaaw Idi rek xam naa réew de.
Xam naa li xew. Imaam Bougar Diouf moom it, moom mi jógee fële ca Jomaay président, Oustaz Assane jógee Jomaay président, te ne Ousmane Sonko lay critiquer moom.
Waaw, xam nga day naan la parfois gan gi ñëw ci kër gi tàmbalee génne secret kër gi, du ñàkk am na ku koy yàq xelam ci nit ki ci kër gi, wala mu ñëw pour yàqal boppam kër gi. Xam nga gan gi yeewi bay mooy waa jooju. Non seulement que man
Dégg naa sax tey am nañu ko porter plainte.
Mais xamoon naa foofu la jëm.
Ñoom juriste Diouf ak yooñu.
Xam nga xamoon naa foofu la jëm. Xam nga nit bu yeewoo, xam nga Sonko bi mu toogee saa waxee rek am dëgg seen kaw. Barki démb la toog.